Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdou Aziz Diop di adjoint au maire ci Farba Ngom, démb lañ daan amal procès ci réewu Sénégal ba mujjee jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdou Aziz Diop daa demoon daal di seeti kii di Farba Ngom ci biir kaso bi, waaye ginnaaw ba mu ñëwee woon ci bunt bi, garde pénitentiaire yi dañ koo tere woon mu daal di dugg ci biir kaso bi. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Abdou Aziz Diop déconné woon di daan fëgg bunt bi, waaye tamit di daan dagg ay saaga ndey jëmale ko ci li ni mel. Loolee nag sababoon na kookee di Abdou Aziz Diop ñu téye woon ko daal di koy placé en garde à vue. Démb nag lañ daan amal procès daal di koy jëmale ci jëmmam. Ci li ni mel, kii di Abdou Aziz Diop, ginnaaw ba muy jàkkaarloo juge bi, lu mu ko xamaloon lenn la te moom mooy que ne dafa amoon permis de visite jëmale ko ci Farba Ngom. Nee na ginnaaw ba mu ñëwee ci pavillon spécial, garde yi daal di koy tere mu daal di dugg foofee te amuloon benn raison. Ne li ni mel moom moo ko merloo woon, ndax daa foogoon que ne Farba Ngom ci feebar bi nga xam ne moom la ñuy daal di wax que ne moom moo ko dal, dafa jaaree daal di génn àdduna. Ne li ni mel moom moo sababoon mu perdre contrôle ba noppi daal di songu garde yi. Waaye nag ne si jëf joojee mu amaloon te mer rek sababoon ko, moo ngi ciy daal di baalu ak képp ku yeewoo ci réewu Sénégal. Li ni mel nag moom moo sabab juge bi ko doon àttee daal dina koy tëj benn weeru kaso boo xam ne du ko daal di tëdd, waaye tamit daal dina koy amende si lu tolloog 50 000 francs CFA. Donc kii di Abdou Aziz Diop di adjoint au maire ca Agnam, daal di nekk adjoint wu kii di Farba Ngom, démb daal dinañ koy daan benn weeru kaso bu mu dul tëdd, waaye tamit daal dinañ koy amende ci lu tolloog 50 000 francs CFA.